Yàqu nga ba pare. Fu mu toll nii, jëkkër bi ngay amaat, Yàlla na la téye ci darajey Seydina Mohamed. Sa sëy de, fuñ ko mës a bindee ci àdduna ak koy sëyale, dinañ ci def Abou Thioubalo. Loolu moom bu yeboo nga sóoraale ko. Comme da nga waxoon fay naa fii nag laay jaaree tàkk ba àddunay tukki. Bijou Ngoné, yow dama ni yow waa Dubaay sax bu ñu la takkoon nañ ne série Abou Thioubalo. Suñ bindee ba pare titre bi dinañ ci def Abou Thioubalo. Du da nga ni man dama fay, dama nangam. Ah, léegi nag na Sénégalais yi àtte kan moo fay. Ku fay. Da ngeen mën a tooñ te bëgg leen ku leen tooñ. Pape Sidi, bon, Abou Thioubalo moo ma woo ne ma yow da ngeen di invité waykat yi. Bu dee loolu am na, nee naa la bu fekkente ni maa la woo ne la da ngeen di invité, da ngay invité waaye doo ma invité. Bijou, yàlla naa gën a torox ci lépp lu Yàlla bind. Kon yàlla na sama ndey bi ma jur, yàlla na suma bàyyi jiitu safara. Kon xam ngeen ni man may wax dëgg, dëgg laay wax, kaamil laa teg, billaay mi ngi nii, billaahi wallaahi wal kitaabi. Bijou moo ma woo pour invité ma. Man damay woo nit pour mu invité ma. Man invitation ban njëriñ la ma amal? Su ma fa toogee yéen seen intérêt la, ndax sénégalais dañuy bëgg dégg samay nouvelle, dañuy bëgg xam ci man. Dugal sama TikTok nga xool, 150 000, 156 000 abonnés laa am. Su may live dañ may seetaan, maa ngi nii actuellement 500 personnes may seetaan, 5000 ñoo may seetaan. Heure bu ma xool, heure bu ma defee live dama koy def ba mu jeex tàkk. Du ma ci saaga, du ma ci def nii nit nii. Yow laa ko mës a def ci àdduna. Kenn laa ko fi mës a def muy Balla Gaye, mooy bu ko Eumeu Sène di daan, sénégalais yi di ko weddi, ma teg ko samay baaraam ne leen Balla Gaye mii mbër la. Heure moo defee ni Balla Gaye feeñ, ma dalal ay fansam yëpp ñu dal. Mais yow yaay deuxième bi. Mais kaay nag ma xamal la li nga ma wax ci Pape Sidi moom moo metti, te dama xam ne da ngay fen. Comme da ngay fen nag, na ko sénégalais yëpp xam. Musuma laa woo ne la invité ma, te toogu moon aw moon intention pour toog ci télé di la xas. Yaa ngi dégg? Yow yaa ma topp di ma bu ma wax ba géej, ma wax la lu ndaw, te li nga ma wax ak li ma wax benn la rek. Dama la wax ne la Yàlla mooy dogal. Bijou, Yàlla mooy dogal. Lii weex ba mu yàgg mu jékki-jékki ñuul, Yàlla koy dogal. Mais bu ma la ne Yàllaay dogal rek, war nga ma wax ne maa wax nga dëgg de. Kon na ko Sénégalais yi yëpp jàppale. Mais nga nekk fanaa moom, mais da nga fuy, ah, sa style dafa naaz. Yow loolu ñeme nga ko wax beneen woykat bu dul man. Keneen koo ko fa xool mu saaga la. Mais man ak sama dal ak sama teey, ma tontu la ne la Bijou, Yàlla mooy dogal. Nga muuma tëx bañ a dégg fi may wax ak yow. Yàlla mooy dogal. Li waykat def yëpp maa ngi koy def. Bu dee woy la, mën naa ko, maa ngi koy def. Bu fekkente ni jàppale, am naa ñoom Ibou Ndour, am naa ñoom Ngone, am naa sax sa patron. Sa patron ci boppam bëgg na ma jàppale, muy madame Ndiaye, di la wax fi ma jaar, mais nanguwoo déglu loolu. Lan nga may xasee pour sénégalais TikTok ma? Ma ne la nag yow nag, ku xamul buur saay na, xam buur dee na. Ci laal waxee ne la yow xool ko sa bopp, ñaata sëy nga tas ci saa si da nga affolé wu, sa bakkan bi tooy xepp. Dama lay won ni mu mettee rek. Ma ne la yaa ngi nii di sëy di fay di tas, sëy di fay di tas. Bijou Ngoné, sëy fay di tas, sëyaat fay tas ba muy ñeenti yoon. Au lieu que nga tontu ma tontu normal, mais parce que instant yi rus nga, nga naan ma non, moo lay wan ni man nangam ak nangam. Man de bu ma sañoon woykat yi, waxuma la Johnny Hallyday, bu ma sañoon kullu kuy woykat maa lay raw, te kullu kuy sama fan si bëgg ma, bu sañoon maay raw ñëpp. Ñàkk jom weesul ngay sëy di tas, ñi la koy xasee nga naan loolu ndam la. Comme ci man ngay dugg nag, te yow comme yow da nga maa bëgg won ba ma jeex, tey nga am problème. Mosuma laay fal nit mi ngi naan soo bëggee tamit nga toogaat encore ci beneen plateau wax. Maa la gën a rëy làmmiñ, maa la gën a vulgaire, maa la gën a yaru, maa la gën a baax. Fii ak bàyyi woo toog ci plateau ñuy wax naan Abou Thioubalo ñëw na ci man, jéggalu na ma wala naan, waaye doo wax dëgg. Yow mën naa la jéggalu yow. Yow man nga teg ma ci kaw plateau, weer ma, Sénégal yëpp toog di seetaan, ma indi la sama ñaari morceau ne la lii laa bëgg a génnee, nangu woo ñu wax ci torox, bëgg maa toroxal. Yow man dinaa la woo naa la baal ma. Yow kay baal bu dee am yaa ma war a woo, te heureusement sax yaa ma romb may génn place makan net di dugg sama kër jàmmalaay, nga droité ànd sa jëkkër bu njëkk ma nag laa la wax de, mooy bi dem nii nga ànd ak moom ñëw ci biir oto bi. Ça va, ça va bien. Moom ci boppam moo dëggal ni sax maa ne ci dëgg. Moom doo wax dëgg. Souleymane Faye, bon, Souleymane Faye loo defal musique Sénégal? Say moroom yi bàyyi Fallou Dieng nga wax lu ñaaw, ku ñu wax nga ni maam lu ñaaw. Boo xulee ak yow waykat, yow waykat bi nga ànd ak sax, boo xulee ak moom yàq ko.
Mais man musuma ànd ak yow te musuma la wone la invité ma. Mukk ci àdduna du am. Yow mii boo ma xamaloon la leen keroog ma am problème. Lu tax bu ñuy Abou Thioubalo rek nga affolé wu? Yow yaa dugg ci affaire fay. Dama la ne la bis ni ki tey tàkk naa jëppeet, yow nag yaa fay. Na leer de, na leer nañ. Nit ki day nekk yéen di def lu ñu lay nawee ci àdduna, yow ngay def lu ñu koy xeebee. Xool lu ñaaw loolu. Yow koo xam te ni bu yeewoo mi ngi naan alhamdulilahi rabbil alamin saa su ne, nekk ci musique bi, du ma ci dunguru kenn. Woykat yi koo ci taalal micro bu ko ne Abou Thioubalo, mu ne la woo pop pop pop, da ngay tiit sax, yaakaar lu garaaw lay wax, mu ne la noo ko mën a way la, sama xarit la. Dama ko liggéey, dama ko liggéey ak ñëpp. Ñàkk dem seen kër du dama leen soxore de. Ñàkk dem seen kër yi du dama leen xeeb wala dama leen nangam ak nangam, mais ñoom ku ci dul ñëw sama kër du ma ñëw sa kër. Mais li wóor ba wóor, ku ci dul ñëw sama soirée du ma ñëw sa soirée. Ku ma ci invité wul sa soirée du ma ñëw, parce que ñoom ñëpp dañu doon taxaw sama soirée di way. Mais aw ma ak ñoom benn problème, benn benn, parce que su ma ci amoon ak kenn problème, billaay di nga ko invité mu toog, nga ne ko Abou Thioubalo nangam. Te nag actuellement di nga wër ku ne. Man mën ngaa wax ci man lu ne, man moom ku ne xam na ma. Man maay Blindé, monsieur Blindé mooy moo ne nii. Man liñ ma wax yëpp ak liñ ma xas yëpp, heure bu ma yeewoo di gën a rafet, samay rasa di gën a gudd, samay sañse di gën a rafet. Te xoolal, bàyyi ba ma ñëw Sénégal, bu ma ñëwee di nga xam ne lépp dëgg la. Maa ngi France, bu ma ñëwee nga xam ne lépp dëgg la. Kenn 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 du ma may 100 francs. Sama jabar a ngi nii toog, Sénégal laa jóge de. Bi may ñëw fii 100 francs indiwuma ko. Barki Alxuraanul Karim, 100 francs dama ñëw pour seet si ko. Mais wërsëg Yàlla moo koy joxe. Démb rek maa ngi woon ren. Kañ la woon démb? Le 15 maa ngi woon ren. Yàlla daf may ubbil ay wërsëg. Bi ma fi ñëwee léegi, dépasse maa koy joxel sama bopp. Sama jabar dama yëkkati plainte off ne ko am te bëgg ko. Sama jabar dama ëpp xaalis man mii. Li muy fayeeku mën naa dund 3 mois duma ko am. Mais mi ngi nii toog tiim ma, musuma ko ñaan ne ko may ma 100 francs. Te lu ma am ci dëkk bi, ginnaaw sama yaay moom mi laa koy jox. Ginnaaw moom sama yaay moom laay jox li ma am ak sama yaay. Ku mel noonu tey lan moo ko war a saf ci àdduna? Man na ñëpp xew, na ñëpp def la neex ci àdduna bi, mais nañ ko def ci fair play te xam ne musique bii ñun njëkkee wuñ ko te duñ ko mujjee. Te ñun ñëwuñu fi sax pour ay rawante. Ñun dañ fay ñëw pour xola kan moo dàq way lu baax, kan moo dàq, kan moo gën a rafet mujj. Ñun loolu la ñuy xool. Imaginer ci 10 ans wala nga jàpp 11 ans, 14 ans, 15 ans, kan moo fi mës a gis Abou Thioubalo nekk ci plateau def naka su dul noonu wala mu wax naka su dul noonu? Kenn mësuma invité sax ba xam sama fay.
Tu m'appelles quand?
Mais mel na mi yow mii yaa ma invité ci télé, bëgg maa waas, ma ñëw sañse lu rafet toog. Bisu dama bëri jom. Ngoone Jabaay, yaa ngi tooñ ku bëri jom. Ngoone Jabaay, man Yàlla moo ma boole ak yow ci àdduna, ñi xamante ci jàmm ak salaam. Gis nga, bu dul woon li nga def, mën ngaa sëy 50 fois tas, kenn du ko xam. Mais man tas bi sax léegi laa ko yëg. Barki Alxuraan kan dañ may ma ne kon dafa tasaat nii. Billaay wallaay wal kitaabi. Ñu ne ma non, Pape Sidi Fall moo ko invité, mais dañoo jël vidéo bi titré sa tur. Mi ngi nii, lii gis ngeen ko, gis ngeen lii, gis ngeen ko, titré sama tur ci kaw. Ma ni garaaw, xaaral ma teewlu ko, déglu lu muy wax. Moo koy déglu, ndeke yoo moom ci man la nekk. Abou Thioubalo moo ma woo woon ne ma yéen du ngeen invité, yéen Wally kese ngeen. Yow yaa mën a fen. Man Wally damay toog sax ba sama xel nekk ci may am arrière passé ci Wally. Yow déggoo Lamine Naar wax xanaa? Lamine Naar bi tëggal Wally Seck, déggoo ko xanaa? Abou Thioubalo ak Wally Seck rek laa gis. Moom Lamine Naar mooy wax laa gis. Boo tuddee turu jàmbur daan la non, bul tudd maam, bul tudd kooku. Man Wally kenn du ko tudd sama kanam, xam nañ ma. Am na si ñoo xamante ni barki Alxuraanul Karim jamono jii ñu ngi wax ci Wally lu rafet di ànd ak moom. Des fois buñ masaana toog may wax ci wàllu rafet ci télé, dañ su ma paree dañuy wax ne ma lu tax mënoo wax sa bopp, waxal sa bopp rek. Te pourtant gis naa ci ñetti nit yoo xamante ni Wally mi ngi leen di teral. Billaahi wallaahi wal kitaabi, man kenn du wax ci ginnaaw woykat sama kanam. Waaye ci ginnaaw woykat yëpp nga wax, da nga ne faalewoo ci ndeyu kenn, doo déglu ndeyu kenn su ñun ba ci Wally. Faale woo ndeyam, faale woo kenn, yow kenn nga faale. Midaali ngay déglu, yaa ko wax. Bu weesoo midaali, ñag yi ngay déglu. Yow say lumière nga yor, yow yaa amal, yow yaa leen amal intérêt, yaay jël say lumière leen ko loué wala ngeen koy abal.
Fii la la doon Yàlla, fii la la Yàlla doon xaaree. Man su ma doon yow, bu ma tasee sama sëy bii, buum laay jël takk ko sama tànku jëkkër, takk sama bos benn, jël beneen buum bi takk ko fii, fu mu dem ma topp ko. Waaye comme ci mën ngay dugg di ma xas, lii mosuma koo def te duma ko defaat ba abadan daay. Man leen loo waxaat baal naa la, mais sénégalais yi, barki Alxuraanul karim, mu neex la ak mu naqari la, billaahi wallaahi wal kitaabi, ñi la ci bëgg booy compter ay cinq la ñuy nekk, six. Yow man bi nga ma invité, ci nga commencé ñàkk invité, ci nga dem ba amatoo kenn koo invité, nga dem di invité ay nit, bëgg leen teg ci ay plateau, bëgg leen jàppee comme ay dof, te duñu ay dof. Waaye bii rëcc na la. Bijou Ngoné, bis ni tey na leer nañ, tuddul Bijou Ngoné, Ngoné Jabaay la tudd. Yaayam ak papay Pape Diouf ñoo bokk ndey ak baay. Papay Pape Diouf moo ko wat, non, yaay bàjjenu Pape Diouf a ko wat, moom lañ ko tuddee. Nëbb na ko sénégalais yi ay at, tey mi ngi nii. Ngoné Jabaay la tudd. Fu ñu ko tàllalee micro wax ci Abou Thioubalo, mu ne baalu na ma wala nangam ak nangam, moo ma woon invité ma. Day fen, musuma ko ne ko invité ma, moom moo ma invité. Ñu dem ba ci biir biir, mu ne ma dama lay boole ak Yves Niang. Ma ne ko tooguma ak moom, man kese ngay invité, ma toog ci plateau bi. Waaw, mu ne ma dañ koy rëdd, ma ne ko déedéet, man maa koy imposé sax, man mii, billaahi, ne ko xol.